Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan à travers Dakar Buzz TV. Mbégte la ñuy jural saa su ne di leen dalal ci seen émission Tase. Tey nag ñu ñëw seet si une dame boo xamante ni dafay yëngatu ci wàllum showbiz, rawatina li nga xamante ni mooy way, di choriste artiste bi nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck, no nekk foofu ca Ramdan di bay waaram, nekk la seule femme ci groupe boobu noonu. Donc tey ñu am honneur ñëw seet si ko, fekk si ko fii ci Studio Bleu ci Papis Ndiaye. Fatou, nuyu nañ la.
Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki lay jay du la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sooraale li ci biir. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki lay jay du la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sooraale li ci biir. Nuyu naa la bu baax, Rose.
Ñu ngi lay dalal ak jàmm ci suñu émission Tase, Fatou.
Ah, merci beaucoup.
Mbégte lañu jural tey ñëw fekk si la. Ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo lay seetaan à travers Dakar Buzz TV.
Waaw, merci Rose ci invitation bi. D'abord maa ngi nuyu ñëpp, nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi may seetaan. Man nag maa ngi tudd Fat Diop, nekk artiste, chanteuse, choriste en même temps.
Li tax nga tijjee Kiné Lam?
Ah waaw, Amina, pardon Rose, Kiné Lam dafa nekk nit koo xamante ni man dama ko bëgg ba pare. Nit la boo xamante ni ci man dama ko respecté, di ko doon ko topp, di ko suivre, tout simplement parce que jigéen la d'abord. Man jigéen la, mais moom mu nekk jigéen boo xamante ni exemple la ci femmes yi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci musique, parce que nekk jigéen, nekk woykat, yore sa sëy di ko gérer. Yàlla nag dogal ni moom depuis mu nekk ci ba léegi mësuma gis wala mësuma dégg de lenn loo xamante ni lu ñaaw la, loo xamante ni mi ngi jëm ci moom, donte jigéen la, donte mi ngi boole sëyam ak liggéeyam. Loolu moo tax mu nekk koo xamante ne man dama ko def sama xol, parce que jàmbaar la daal.
Macha Allah, maman Kiné Lam, defe naa kenn dootul laam-laamee que c'est une grande dame. Waaye comme ni nga ko waxee rek, elle a su faire la part des choses, gérer ménage am tout en respectant li nga xamante ni mooy carrière musicale am. Donc référence la si bépp jigéen boo xamante ni rek artiste nga. Alors Fat, dañuy door suñu waxtaan rek. Xam naa nag tey question yi dina xaw a bëri parce que il faut ñu découvrir réellement kan mooy Fatou Diop. Donc nga dëkk Ndar, donc jóge Ndar ñëw Dakar. Déjà du ñu fàtte ni sa waajur bu góor day yëngatu ci art, sa famille pas mal de personnes dañ koy def. Donc mën nañ ne intégration bi ci musique bi yomboon na, mettiwul woon?
Ii, metti woon na nag Rose, parce que ñun moom suñu kër ay xaadir lañu. Sam papa daan tëgg tabala, sama yaay macha Allah way ay way jàng moom mun na ko. Suñu kër Yàlla dafa dogal ne mën naa ne daal ay waykatu jàng ñoo fa nekk, parce que sama rakk bu góor, sama ñaari rakk yu góor, ñoom dañuy way, dañuy tagg Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, man daal man maa ci xaw a
ñëw rek xaw a dévier.
a ñëw Viré waa dem côté musique. Daanaka nag ñoom avant ñuy commencer, man fekkoon na ma d'abord man ma nekk di yëngu ci affaire côté musique, parce que dama daan way ay chœur d'ouverture théâtre yooyu noonu ak ay match yi su amaan, sama équipe jàmbaar dañ ma daan jël may way ay chœur d'ouverture théâtre, daan way ay Oscar foofu noonu, bokkoon ay groupe bi ñuy wax ay Navajo. Noonu la demee. Metti woon na nag parce que musique moo tax sama jàng yàqu.
Macha Allah. Par la suite ñu convaincre sa waajur bu góor ba mu bàyyi la nga ñëw Dakar pour suivre sa carrière musicale. Mu nekkoon loo xamante ni tamit yombul woon, mais nan nga dundee sa premier guddi yi fii ci Dakar?
Tumranke rek, noonu daal laa ko mën a waxee. Bi may soog a ñëw, wax dëgg Yàlla, sama benn papa bu ñuy wax Ogo Diop ak soxnaam ju baax ja Mbiri Diop, ñoom ñoo ma dalaloon fii nii Dakar. Ma ñëw nekk ci ñoom, nekk ci ñoom, nekk ci ñoom ba ni ma fa jógee. Mais àdduna moom, man damay wax ne rek ne yenn saa yi nga dund loo xamante ne metti metti lay nekk. Bi ma jógee foofu, dem naa fa dëkk Parcelle.
Parcelles Assainies, sama benn yaay ju baax joo xamante ne moom tamit ñu ngi koy wax Marème Diop, sama benn xarit koo xamante ne Ndey Caam lañ koy wax, moom moomu taxawu woon yaayam, sonal ko ba ma ñëw foofu nekk ci këram. Ba ma fa jugee, fu ne dëkk naa fa daal, laal ko laa ko mën a waxee, dëkk ak Yacine Mbuub woykat mi tey. Ñu bokkoon benn néeg, fu ne ñu toltolaan fa dëkk fa, mu metti, mais amoon nañu quand même ay guddi yoo xamante ni bokk na ci sama àdduna yu ma dul fàtte.
Comme yan?
Parce que dëkk nañu dëkk ci benn kër goo xamante ni dañ faa dem dëkk, femme bi ne moom daal Yacine lu luye luyewul ñaari nit, mu ñu nañu génn, nañu génn foofu noonu. Ñu nekk fa maag Yacine di jugoog di daanu ak sama beneen copine ku si doon jàpp soona, ñu nekk si di jugoog di daanu, di jugoog di daanu, di jugoog di daanu. Jóge foofu dëkkaat Derklé, dëkk fa dëkk bu metti tamit, ki ñu luwe xam nga rek.
On est bien que chez soi.
Waaw, mu ngi noonu daal. Dañuy daw yenn saa yi ñoom ay guddi, yenn saa yi ñu tëdd noonu duñu reer, mu ngi noonu, yenn saa yi ñu xëy añ bi dëgër, mais mooy loolu rek, ñu jàppatoo bàyyi. Mais nag ci biir loolu lépp man dam loolu daf ma jàngal lu bëri loo xamante ne bi ma nekkee sama kër, suñu kër, sama yaay bu toggaan reer, ma ne man bëgguma lii, wala ma ne man duma lekk ginaaru guddi, loolu laa daan wax. Mais bi ma ñibbisi, bi ma ñëwee fii nii Dakar, da ngay jàng, da ngay xam àdduna. Ci loolu nag man ci laa jaaree ba léegi nii, lu ma gis damay lekk, su ma ko amul ma naan sama ndox tëdd. Sant Yàlla nag bu baax, amoon nañu ay jaar-jaar yu metti yoo xamante ne wax dëgg Yàlla metti woon na trop.
Comme ni nga ko waxee rek, nga nekkoon en famille, nekkoon ak say waajur, macha Allah, manqué woon dara, ñu fayaloon la pour nga jàng, nga opté da nga def musique. Ñëw Dakar jàkkonte fe loo xamante ni xëy na ci sa àddina xalaatoo woon ni di nga toog bu dund loolu. Fatou, moment yooyu sa digganteeg sa yaay, c'était comment? Bu daan metti, daan nga ko wax wala danga ko daan nëbb?
Mosuma koo wax nag, parce que man sama yaay dafa nekk nit koo xamante ni dafa sensible te dafa bëgg doom. Sama papa dafa daj lu nekk si ñun temps yi may jàng ak yooyu. Moo tax bi ma bàyyee sama jàng, toog naa 3 ans yoo xamante ni sama kër maa nekkoon jànq bi daal. Sama rakk yi dañ daan jànge, maa daan boole togg añ bi ak fóot mi, toggum reer bi. Dama daan fóot, teg sama pan di fóot, teg sama taal di taal, boole fóot mi ak togg bi, dóor sama ay way. Noonu daal laa ko jàppee woon ba keroog may ñëw. Bi ma ñëwee fii nag, may dund ay métti métti, yenn saa yi mu tëdd du ma reer, yenn saa yi ma feebar du ma am ku ma faj. Maa ngi fàttaliku am na benn jour boo xamante ne dama feebar feebar bu metti, may dox rek ba daanu si yoon bi. Am sama benn yaay ju ma joo xamante ni daf ma bëggaloon boppam, ñu koy wax Maman Awa Diop, maa ngi koy remercier di ko nuyu de passage. Moo ma jël yóbbu mu hôpital, entré ma fa ba ma génn te kenn yëgul. Mu metti trop si man, parce que defe naa koo xamante ne pour mu fay jàngam sax problème la woon, pour mu yóbbu feebar, yóbbu boppam hôpital faj boppam da doon metti. Ci loolu nag ci laa nekkoon, metti woon na trop, mais mësuma xalaat wax sama yaay wala ma wax sama papa ni que Dakar kat nii laa fi nekkee nangam ak sangam, parce que xam naa ne su ma leen ko waxee li ma bëgg du ma ko eggale, damay ñibbisi. Te boobu saa bëgg naa musique, ah maa ngi ci doon avancé tuuti tuuti ak yooyu, ma ne naa muñ rek, comme nee nañu ku muñ muñ, ma jàpp ko foofu rek.
D'accord, waaw, ni nga ko waxee, macha Allah. Donc muy ay jaar-jaar yoo xamante ni ci sa destin la bokkoon. Mën nañ ni tey prix bi ñëw na, parce que Fatou mooy choriste Wally Seck, l'un des chanteurs les plus sollicités au Sénégal. Laata ñuy ñëw sax ci aspect boobu, dañuy continuer rek parcours bi, ndax yaa ngi woon foofu ca Douta Seck di jàng musique. Ndax def cours de musique dafa am solo trop ci carrière artiste bi?
Très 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 important pour man. Parce que am na ñoo xamante ni musique dañ koo donn, ñooñu dañu nekk ay yaa woyli, bu ñu woyee da ngay xam ni ñii musique dafa nekk ci ñoom. Mais pour man xam-xam, même bu fekkee mën nga ba ñëpp xam ko, loo xamante ne dalay yokk, pour man yow da nga ci war a dem. Man ba léegi damay jàng musique, ba léegi damay def samay cours vocal ak sama professeur bu ñuy wax monsieur Adolphe Coly. Yenn saa yi da daan metti trop, parce que man sama papa dafa daan basé wu ci sama note yi ma doon am pour fayal ma sama jàng. Su ma génnaan cinq premières yi, du ma yónnee xaalis. Léegi nag man dama daan gis suñu prof musique bi expliqué ko, yenn saa yi daf ma daan dogaale ci bunt bi, jox ma ne ma demal nga fay te bu ko kenn yëg. Ci wax dëgg Yàlla, koo xamante ne ku jàpp ci sama carrière ak ci sama musique bi. Moom moo ma njëkk a wutal diilu kër, boole ma ak Père Idrissa Diop.
Dañuy ñëw foofu noonu parce que ni nga ko waxee rek, bi nga dooree musique bi di ko jàng, macha Allah, Yàlla boole la ku mel ni Zoula Meng, defe naa fa nga dooree. Après Père Idrissa, këru nga Adiouza, këru nga Carlou D, këru nga Papa Thione, këru nga tamit ku mel ni waa Orchestre National. Donc j'en passe, Abdou Guité Seck. Jot nga tamit participer ci album yu bëri yu mel ni bu Sidi Diop, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, pour ne pas trop citer. Fatou, qu'est-ce que ça te fait tey boo xoolee jaar-jaar yi, comme ni nga ko expliqué sànq, début bi mu metti ba tey fi nga egg? Parce que am na ñu naan pourquoi Fatou Diop? Wally, il aurait pu trouver une autre chanteuse, pourquoi Fatou Diop? Peut-être man dama jàpp ni xëy na xamuñu sa jaar-jaar moo tax ñu wax loolu, mais xëyoo rek te micro di way, da nga ko def tepp tepp tepp. Ban jàngat nga am déjà ci sa carrière?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, Rose, parce que man musique mën naa ne nit tant que amoo yenn jaar-jaar yi nga muñ, ngay dund lu metti di ko muñ, Yàlla du la fay. Am na yoo xamante ne art waykat bi mën na am chance, mais am na yoo xamante ne man je me dis que ni mérite la un peu, parce que j'ai tellement galéré, galéré naa nag, waaw, parce que naka laa ko mën a waxee, doy na waar daal. Li ñuy wax naa ni Yàlla daal bu la dee fay dalay fay. Alhamdulilah daal, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Maa ngi sant Yàlla bu baax ci bi mu ma booleek ndaanaan, nit ku xam àdduna, nit ku généreux, ku am taalibe, macha Allah, nit ku bari yërmande aussi si jigéen.
Sa intégration Ramdan, comment ça s'est passé?
Waaw, Ramdan nag man dama doon këral Papa Thione projet CEDEAO bi ak sama benn xarit laa defaroon kër ku tudd Sidi Diagne. Moom moo ma boole woon ak Papa Thione, ma dem fa def projet bi, këral ko. Léegi bi ma defee projet bi ba pare, Papa Thione ne ma dañ ciy reprendre trois morceaux. Mu reprendre trois morceaux yooyu, defe naa moom la Youssou Dieng moom la déglu, parce que man Youssou Dieng moom moo ma woolu. Defe naa jour bi may woo pour ma kër morceau Sëñ Fallou bu Wally, il était presque 2 heures du matin. Heure boobu la ma woo, ma jóg dem, mu ne ma Wally dalaa soxla ci benn morceau. Ma dem fa kër morceau bi. Fi ma taxaw di kër morceau bi la temps may pare si la Wally dugg si di déglu morceau bi. Dafa dugg si rek daal di ree rek, daal di ne ma: "Yow ci ban groupe nga nekk?" Ma ne ko nekkuma ci benn groupe nag, mais ab requin laa daal, maa ngi nii daal di wër. Mu ne ma: "À partir d'aujourd'hui yaa ngi Ramdan." Bi ma ko waxee nag, man jàppe ma ko woon sax nag dëgg, parce que xam nga rek man dama
Dañu yàgg tas sa yaakaar ci
Mu nga noonu laa ko mën a waxee. Léegi après nag bi ñuy pare dem Gambie, si lañ ma woo nee ma le 19 ngeen di dem Gambie ak yooyu noonu, ñu commencé tournée yi noonu. Noonu laa ñëwee Ramdan, mais mën naa ne daal projet Papa Thione bi si la lépp xewee.
Lan la def, yëg-yëg bi nga am bi nga xamee ni officiellement bokk nga ci groupe bi di Ramdan?
Ah, dama kontaan, dama kontaan, sant Yàlla, parce que nit moom boo nekkee ci loo xamante ne dafa metti, nga koy muñ ba Yàlla boole la ak nit koo xamante ni ñëpp a d'accord que ni dafa nit ku baax la, nit ku yéene doomu aadama la, nit ku tabale, ku am yërmande aussi, doo def lu dul sant Yàlla. Kontaanoon naa nag, kontaan naa ba léegi sax. Wax dëgg Yàlla, man je suis très fière d'être là-bas, ci sama biir ay nijaay, sama biir ay jëkkër, ci sama biir ay xarit.
Macha Allah, niñ ko waxee rek, parcours bi riche na, jot nga ànd ak ndaanaan bu nekk. Tey ban différence moo nekk ci Wally par rapport ak ñi nga jot a jaar? C'est-à-dire que biir Ramdan damay faral di dégg nga ne sa ngor mayu la nga jóge fi, pourquoi ça?
Waaw, parce que xam nga nit soo nee danga ko jàpp nam la def moo tax. Man yàgg naa ne ci groupe, comme ni ma ko waxee woon rek, ba groupe bi xëy suba dem voyage, duma yëg sax ni groupe bi day dem voyage. Damay am na jour boo xamante ne damaa woote sax di laajte ne tel ban heure la ñuy balance, ñu ne ma balance pour ma ne tey kenn du jouer, ñu ne ma kuy jouer, parce que ki nga war a jouer nekk fi, dafa dem voyage. Daf ma yàgg dal daal yooyu noonu.
Manque de considération.
Ma nga noonu, loolu laa ko mën a tuddee ak amuñu woon, joxuñu la woon daal Respect la, xaw ma laa ko mën tuddee, xaw ma gëdd.
Mais est-ce que loolu du choriste yëpp lay dal?
Bari na fi nag, am na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla dañoo jox gëdd seen choriste, jox nit àqam. Dafa am, parce que man chœur naa Super Jamono, j'étais bien, j'étais à l'aise là-bas, nekkoon naa fa, chœur naa groupe Carlou D aussi, macha Allah. Da ngay xam ni yow daal yaa ngi fa. Mais par contre am na groupe yoo xamante ne wax baaxul, billaahi. Am na groupe yoo xamante ne amuñu benn considération ci choriste. De man dama gis ne bi ma ñëwee Raam Daan, lépp loo xamante ni maa ngi ko bëggoon réaliser, lépp loo xamante ni maa ngi ko bëggoon def pour sama ay waajur, pour sama ay rakk, Yàlla mi ngi may suturaal, maa ngi koy def, alhamdulilah.
Macha Allah. Tey buñ la laajee kan mooy Wally Seck?
Ah, wax ci Wally day daanaka jafewul sax, ndax daanaka ñëpp xam nañ ko ba pare. Wally day nit la boo xamante ne ab taalibe la, ab Baay Faal la, nit boo xamante ne xolam dafa rafet, nit ku yéene ay nawlay artiste am, nit bu am yërmande ci doomu aadama. Kooku mooy Wally Seck. Nit ku xam fu mu jëm, xam li mu bëgg, xam fu muy teg tànkam.
Sa intégration biir Raam Daan ndax yomboon na? Ndax mun nañ ni orchestre boo xamante ni boo xoolee góor yi ñoo fa nekk, tey en tant que femme nga ñëw intégré leen, au début est-ce que c'était difficile?
Waaw, xawoon na metti tuuti, parce que jigéen boo ñëwee fenn foo xamante ne ay góor rek ñoo fa nekk, dangay xaw a gêné wu tuuti, dangay xaw a gêné wu tuuti. Mais man bi ma ñëwee sax doon naa am tuuti kersa nekk ak ñoom. Bu ñëwee damay bokkatu sama roq toog jàpp sama, mais da ngay gis ne ñoom duñ la ci bàyyi, genre mbëy si njaay gi ak kii mu tudd ak dungus, genre Cheikh Anta gu lakkale gi, duñ la ci bàyyi. Mi ngi noonu. Mais nag Yàlla dafa dogal ni foofu ñi fa nekk ñëpp sama ay nijaay lañu ak sama ay jëkkër, ay sama tonton Papis Ndiaye, kulim jum mbaa doo matal, ak koo xamante ne du wax Raam Daan daanaka, muy Fofana. Mais man dama koo sonal tellement que gars yi dañ koy tooñ naan ka yow Fofana, yow xaw ma nu mu demee nii, mais yow daal moom mooy loolu daal. Mi ngi noonu, ñoom duñ la ci bàyyi, dañuy ñëw di foo ak yow, di kaf ak yow, di réew ak yow, di waxtaan ak yow. Macha Allah, fu ñu la gis yaay booy lañ lay wax, genre Amady Badiane gi, macha Allah, macha Allah. Daanaka daal ñoom dañ maa yaatal ba ma yaatu, siisuñu daal, à vrai dire.
Tey Fatou, boo xoolee parmi morceaux yi Wally jot a génne yëpp, ban moo ci gën a marqué?
Man maa ngi fi ñëwee ci album Symphonie. Morceau bi ma fi gën a bëgg daf may dal ci morceau yi.
Da ngaa nobaate trop. Côté boobu daf ma metti trop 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 si yow. Nobaate baax na, mais bu ëpp tamit Yàlla baax na.
Non, pourtant Rose, parce que daf may dal, daf ma dal rek, xam naa loolu la rek.
Est-ce que mën nga ci may dara tuuti?
Waaw. Tey ma nettali leen man li ma dal sama digganteeg xale bi ma dal, coono dal dal mooy li ma dal, man de li ma dal mooy ku ma dimbale. Léeg-léeg ma xool ko jooy sax daf may dal, ba ma xool ko ree si daf may dal, coono dal dal mooy li ma dal, man de li ma dal mooy ku ma dimbale yaay. Masa boobu daal xam naa ne dal na ma moom.
Waaw, gis naa ne bu ñu koy woy sax da ngay xaw a agité.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw.
Mbugeel gi la, mbugeel gi.
Ba tey dañuy ñëw ci intégration Raam Daan boobu noonu, parce que dañ doon xool Fatou avant, elle était calme, elle était discrète sur scène, day ñëw def këram bu paree dem. Mais Fatou léegi des fois da nga naan kii fecckat bi la wala choriste bi la, ndax loolu yëpp muy wane harmonie bi nekk biir Raam Daan. Tey artiste nga, jot nga jaar ci orchestre yu bëri, jot nga liggéeyal ndaanaan yu bëri, mais sa carrière nga am comme ni nga ko waxee. Tey beneen artiste wala beneen label mën na la soxla, est-ce que tu es prête?
Ah, pour l'instant moom, wax dëgg Yàlla, prête pour beneen label moom non, sincèrement, parce que instant yi gis nga li ñuy wax ni Yàlla sa wërsëg mën na koo jaarale fu nekk. Man bi ma ñëwee Raam Daan la Yàlla def, xamante woon naa ak sama nijaay Papis Ndiaye, mu daan woo may def ay deal, mais sama intégration Ramdan, mën naa ni fa la Yàlla jaarale sama ay mbir. Instant yi dama nekk ci sama projet album ak moom, boo xamante ne dépensé wu ma ci un franc, lépp moom la. Ma koy remercier bu baax a baax ak sama benn nijaay boo xamante ne ñu ngi koy wax tonton Fadel, moom tam maa ngi koy remercier bu baax a baax. Man Rose, dafa am ni ñoo xamante ne dañ may jàppale te Yàlla rek tax, ma leen di remercier. Du ma ci fàtte tamit di lim sama benn nijaay bu ñuy wax Pape Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax, moom tamit toujours ci conseiller ma la dëkk, ci xelal ma la dëkk. Mais pour l'instant yi, pour l'instant, pour beneen label xalaatuma ko de. Maa ngi def nag sama yëfu bopp, di xaar Yàlla comme tout le monde. J'espère que aussi Yàlla dina ma jàppale ci li nga xamante ni ci laay yëngu. Mais pour l'instant daal, teg naa la Maa ngi Ramdaan, bàyyi naa lépp daal ci sama loxo sama nijaay Papis Ndiaye.
Yaa ngi Ramdaan daal. Papis, ñu koy nuyu de passage, ma sonal ko lool nag. Studio bu la sama kër la. Danaa ko heure bu ma neex laay ñëw tourner.
Nit ku simple, ku disponible.
Waa nit ku baax la. Alors Fatou, bëggoon naa laaj benn question boo xamante ni ça me tenait vraiment à cœur. En tant que femme nga nekk ci milieu showbiz bi, gis nga showbiz bi des fois li ñuy wax jigéen yëpp yëpp yëpp, ndax doo am difficulté des fois pour sa liggéey ak gérer sa ménage? Est-ce que ton homme te comprend vraiment si côté boobu?
Non, côté boobu moom, wax dëgg Yàlla, awma ci benn souci. Man moom, Yàlla may na ma ab Baay Faal boo xamante ne moom, man dama ko sax yab daanaka. Daf ma comprendre sama liggéey, parce que man moom dañoo bokk di yëngu ci même milieu. Moom il est bassiste, loolu moo tax pour mu comprendre ma sama liggéey du metti. Maay sant Yàlla nag bi ma boolee ak moom, mu nekk nit koo xamante ni nit ku ma comprendre la, ku ma yërëm la, ku ma bëgg la aussi. Aw ma wax dëgg Yàlla benn problème. Yàlla boole na ma aussi sama ay goro yoo xamante ni dañ ma bëgg ba gëmewuñu ma, dañuy jàpp ci sama liggéey bu baax a baax. Su may dem nii, bi ñu toogee léegi, yaa ngi gis ki ma doon woo di ma laaj, sama goro la, mooy dem jëli ji sama doom. Yenn saa yi damay guddee tëdd sax, le temps ma yeew dinaa fekk moom mu yëkkati sama doom, sangu ko, defar ko, yóbbu ko mu jàngi. Te sama goro la, su ko neexoon mu ne wax dëgg Yàlla Fatou Diop moo fiy sëy, moo war a def. Mais côté boobu moom sant naa Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah. Tey ñu gis Association des femmes musiciennes du Sénégal, nga nekk présidente bi, mais tamit bëbët bi jóge ci yow. Pourquoi?
Waaw, parce que comme ni ma ko waxee woon rek sànq, Rose, musique dafa metti, rawatina boo nekkee jigéen. De nit mën na la jàppale sax, mais yenn saa yi ñu teg la ay conditions yoo xamante ne soo dee gor ni man mi nekk bañkat doo ko nangu, te soo ko nanguwulee rek day xaw a metti ci sa côté. Loolu moo tax association bi bu Association des femmes musiciennes du Sénégal, ñu tuddee ko ASFEMS, dajale lépp loo xamante ni képp koo xamante ni jigéen nga di yëngu ci côté musique, waykat baa nga fa, choriste baa nga fa, technicien baa nga fa, manager baa nga fa, ñëpp ñu ngi ci biir. Dañ fay nekk pour xeex. Association bi dafa am comme statut de défendre l'intérêt des femmes musiciennes, xeex lépp loo xamante ni jafe-jafe la boo xamante ne peut-être waykat yu jigéen wala choriste yi ñu ngi koy dund, technicien bi mi ngi koy dund, wala femme bi nga xamante ni moom mooy def management mi ngi koy dund, ak ñi nga xamante ni ñi ngi dund ay yu metti, mu ne comme genre violence yi. Violence, nga nekk sa biir kër di sëy sëy bu metti, nekk artiste, mënuñu la comprendre sa liggéey ak yooyu. Loolu daal moo tax a jóg.
Fas yéene jàppalante seen biir daal.
Jàppalante suñu biir, def social suñu biir, xool jigéen ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo nekk ci ay difficulté, femmes yi nekk camp pénal par exemple, ñu jéem a xool naka la ñuy def pour dimbali leen, parce que dañuy soxla, dañuy am ay besoin yoo xamante ne pour ñu matal ko day metti. Xool tamit lu mel ni genre pouponnière yi, ñi nga xamante ne xam nga ku mu doon sa sagoo tey nga doon jigéen, boo juree sa doom nga yaral ko sa bopp. Mais da ngay gis ay femmes yoo xamante ni difficulté wala yenn coono yi moom mooy tax elles sont obligées ñu joxe seen doom, dem ci genre pouponnière yi mel noonu, seet xale yi, dimbali leen ak ci lu ñu am suñu doole. Di ci woo nag ñëpp, képp koo xamante ni rek ni social itteel na la, ñu ngi la ci woo. Di ci woo, commencé ko ci sama patron Wally Ballago Seck, comme moom la, moom mooy l'ambassadeur des femmes, des enfants. Ah, mën naa wax lépp. D'ailleurs demoon nañu seeti ko, seeti pas mal d'artistes, ku mel ni Idrissa Diop, ku mel ni Père Ismaïla Lo, dem seeti monsieur le ministre Seydou Gueye pour yooyu, pour ñu dimbali ñu ci affaire yooyu noonu. Mais ak feebar bi moo taxoon ñu arrêté woon activité yooyu. Mais bëgg nañu mois de mars bi, comme le 8 mars mooy journée de la femme, ñu ñi képp ku ñu woowoon, boo ñu si mënee fekk si te Yàlla rek tax, nga dimbali ñu, jàpp si pour ñu mën a dem seeti suñu jigéen ñooñu nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi ak pouponnière yi pour xale yi.
Macha Allah, on vous souhaite bon vent en tout cas.
Waaw, merci beaucoup.
Nekk association boo xam ne am na solo lool, ndax defe naa jigéen ci lépp lu ñuy yëngu rek di mayante doole dafa am solo lool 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 bu baax. Fatou, ba tey defe naa projet yi duñ la ko laaj, parce que sànq yaa ngi ñuy wax album booy préparé et tout. Xam naa fan yi ñu ngi koy xaar, ndax jot na nag vraiment ñu gis Fatou tuuti ci yëfu boppam. Alors sama dernière question day nekk ci art bi: boo xoolee musique bi, ban jigéen ngay xool mu nekk référence ci yow, ci à travers caractère am, liggéeyam, woyam, tout ce que tu veux en tout cas, kan nga jàpp ni référence la pour yow ci musique bi, ci jigéen ñi?
Coumba Gawlo.
Pourquoi Coumba Gawlo?
Coumba Gawlo parce que elle est vraiment une femme battante. Moom dafa nekk ñafekat, bañkat, nit boo xamante ni boo ko gisee da nga koy respecté. Te defe naa képp kuy jigéen, li nga war a njëkk a li nga njëkk a li nga li nga li nga njëkk a war a wane, li nga war a ni nga war a doxee, ni nga war a comporté woo, dafa war a nekk loo xamante ni nit ku la gis daf lay respecté. C'est très important. Il faut que yow sa wàll bopp nga respecté sa bopp ba pare pour ñeneen ñi mën la delloo respect bi en retour. Te dama gis ne Coumba Gawlo xeexkat la, ñafekat la, bañkat la, mën na lu muy def, yóbbu na musique Sénégal fu ne. Moo tax man, wax dëgg Yàlla, Coumba Gawlo daal moom, je l'adore.
La diva à la Val d'Or, pare nekk ambassadrice ci jigéen ñi.
Waa, gis nga.
Donc xam naa dang ñi may dara ci Coumba Gawlo Seck laata ñuy tàggatoo.
Sénégal si ñoo reke ma jin jàmbaar yee, Sénégal si ñoo ngi reke ma jin jàmbaar yee, so xale mi jiine sabari jiin gewel yi way ma jiin jàmbaar yi, tey ma jiin, ma jiin a jiin, tey ma jiin jàmbaar yi, tey ma jiin a jiin a jiin, tey ma jiin jàmbaar yi. La Joor Ngoone Latir Jóob, buri Biram Penda Ngéeme, Samba Lawbe Faal, Jeyri Joor Ndeela Faal, Buur Siin Kumba Ndoofeen, Cheikh Amar ma des ba Njagara musikli ba des si leen Almaami Samore Maba Jaxu Ba, su xale mi jiine sabari jiin geweli way ma jiin jàmbaar yi.
Macha Allah. Donc Fatou Diop, chanteuse choriste, moo nekkoon suñu invité du jour ci biir émission Tassé. Dañ koy bàyyi mu joxe mot de la fin.
Waa Rose, mot de la fin moom, maa ngi remercier ñëpp, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di sant sama papa bu baax a baax a baax a baax a baax. Yaay, bëgg naa la trop, def la sama biir xol. Sama papa ji, aw ma sa fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na ma la Yàlla fayal. Di remercier sama ay rak, remercier sama borom kër bu baax a baax a baax, macha Allah, sama ay goro, tout le monde, maa ngi sant.
Doo remercier Margot?
Margot moom dama Margot dama koy beral nuyoo bi.
génne fii. Yàq ay nelawam fajar ñëw def la nii.
Kii xoole, gis nga kii, avant may commencer ma wax ko tey, Margot dama ko lëjaloon chaque jour, man ko: "Margot, indil ma sa perruque bi. Margot, indil ma sa perruque bi." Damay génn, damay jël perruque gu Margot Fall yi, teel ko ci, téye ko ci man ay un mois. Man maay am jom rek wala mu rus yenn saa yi, ay waay, perruque jàmbur bi tee ma koo delloo. Li ñuy wax naan Yàlla yàgg na ak jaamam.
Maa ngi remercier Margot bu baax a baax ak Alpha Gueye Galerie.
Macha Allah. Donc di ko jaajëfal bu baax Fatou Diop, moom laa seet si woon tey ci seen émission Tassé, di remercier équipe technique bi nga xamante ni ñoom laa àndal, Mouhamed ak Malick, di remercier Margot bu baax, di leen remercier yéen ñi nga xamante ni yéen ngi doon seetaan à travers Dakar Buzz. Tonton Papis Ndiaye, studio bu la, big up à toi. Di leen jox di daje très bientôt pour yeneen numéro. D'ici là, portez-vous bien.